Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen nuyu bu baax, di ziar, di jéggul nag fan yi ci ñàkk gi leen envoyé vidéo bi. Xëy na jamono ji moo xawoon a xat rek. Maa ngi gis ñu bari di ko fàttali. Xëy na nag loolu day wane ne yitteel na leen rek, waaye nag incha Allahu taala dinañ ci gën a bàyyi xel bu baax a baax ngir muy tegaloo. Kon jàngoon nañ li ñuy wax a, ba, ja, da, h, wa, za, ha, ta, ya, ka. Kon tey li ñu war a jàng mooy li ñuy wax la. Kon ñu tàmbali ko nii nga gis moo nekk nii: la, laa, laa. Gis nga ñu defaat fii ci suuf, dañ koy binde nii, di ko binde nii: laa ilahin naas. Boo xoolee foofa kon lu mel nii danga ko fay gis. Lu lii ci suuf bokkut. Lu, lu, li, lii, lan, lun, lin, all, all. Gis nga kon nii la demee: la, laa, lu, lu, li, lii, lan, lun, lin, all, all. Ñu joxe fii exemple ci liñ jotoon a jàng. Xam nga jàngoon nga wa, waa, waa moo nekkoon nii, waaw gi ak alif gi. Kon li bii nga jàng tey, soo ko booleeg wa, waa googee ñu weesoon, kon dangay am tur waa li, waa li. Gis nga ne am na ñu tudd noonu pour nga mën a boole waa li mu nekk waa li. Waa ba tey jàngoon nga ko ak lu gi nga jàng tey mu nekk waa lo, nga mën ko liire noonu waa lo. Am na ñu tudd noonu tamit ba tey. Kon ba beneen yoon incha Allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.